Sonko ñëw ne leen, te yàgg naa wax sax ba muy wax du tey. Ousmane Sonko ne leen minimum bor boobee moo ngi ca 83%. Ñu taxaw, Ousmane Sonko du wax dëgg, populiste la, Ousmane Sonko day manipuler, Ousmane bàyyi lii ba ñoom nag, ñoom ak seeni famille ak ñi koy defaan, ñoom ñëpp ñooy fen. Ñu doon wax naan Ousmane Sonko lee wala lii, tey ku koy défendre, maanaam ñi ña waxoon ne Ousmane Sonko waxul dëgg, ñoom ak ña ñu dëkkal ak ña ñu toogal, ko ànd ak ñoom gëm leen, ñoom ñooy fen. Ñu baal ma si wax ji. Léegi bi Macky Sall ne 70% la yem, Ousmane Sonko ñëw ne ko li ngay wax weesu na loolu, moo ngi 83%. Ñu ne Ousmane waxoo dëgg, li ngay wax amul. Ousmane génnaat ne leen la may wax de bu amulee, maanaam li may wax bu ca yemulee, bu yokkulee du ma sa wàññeeku. Sang bi moo di moo gore, moo bëggum Sénégal. Bu mu mënul tukki ji ba tey, waaye ji la ànduma ak moom de, bu soxlaa nag mën naa koo jox, waaye aji bëgg réew mi, bu ma demee ba gën koo bëgg, góor gi la de. Maanaam samay jàngum alxuraan, sama jàngum xasaayit wala yu bari yi nga xam ne daanaa ko déglu wala musique, ay discours Ousmane la. Waa rapport bi ñëw na yéen nu ko waaye neex a tuddee nag, daaw neel sax pour Sonko, waaye moom fenn ñu wax nañu dëgg. Rapport bi nag ba mu génnee ñu naan ana rapport bi, ana rapport bi. Jambal toog fee ne ko rapport bi la ñuy xaar. Muy jàmb.
Daa créé kii.
Ma jambal di jàmb.
Daa créé malaise ci gouvernement.
Mu ne rapport bi dafa créé ma avant mi ñëw ci malaise, malaise démb la, avant-hier la ma jambal door a tàmbali. Mu ne rapport bi ministère finance jot na ko, assemblée jot nañ ko, premier ministre jot nañ ko, le président de la république jot na ko. Ne rapport bi la ñuy xaar. Ma ne ko looy xaar?
Xanaa dafa Yelloowul ak la ñu waxoon.
Mu ne ma rapport bi la ñu waxoon moo amul. Tàmbalee di douter, di def ci xelu askan wi ne Ousmane li muy wax du dëgg. Ousmane ne leen tey laa gën a dëggal sama kàddu, la leen Macky Sall doon wax amul. Bu rapport bi génnee la ma wax mooy liy dëgg. Tappalekat yi démb, malaise ci gouvernement bi ak ñi nga xam ne ñoo di magistrat yi. Rapport bi génnee guñu ko, li Ousmane doon wax li am wute na. Dem nag rapport bi ne puccet génn, ñu bëri añuñu. Rapport bi ne selon la Cour des comptes, li Ousmane doon wax 83% weesu na ko. Ñu ne rapport bi fan la dem? Mu ne dem na 99,5% du PIB. Maanaam bor bi nga xam ne lépp nañ ko ci Sénégal la Ousmane ne woon mat na 83%, ñu ne ko amul. Macky Sall nañu woon 70 bi rapport bi génnee dane Ousmane yow sax da ngaa juum, li nga leen jox dafa tuuti loolu.
Ëpp na.
Rapport bi ne ëpp na.
Dangaa baax.
Da ngaa baax, da nga leen jërëm. Rapport bi ne bu ñu xoolee ba xool, ñu ne en 2012 Macky Sall bi ñu koy jox suñu réew, mooy bi mu nekk sénégalais, ñoo ngi ko jox réew moo xam ne bor ba moo ngi yemoon ci 35% ci PIB. Maanaam Abdoulaye Wade bi mu koy jox réew mi moo ngi ko bàyyil bor boo xam ne 35% la. Macky ñëw nañu 70 la, Ousmane ne 83 la. Rapport bi ne leen déedéet, 100% yi moom matal nañ ko.
Tuutee ko manqué.
Léegi fi ñu toll ni maanaam benn fen nañu askan wi, ñaar lépp nañ ci ndoddu askan wi. Beneen bi mooy du 900 000 ngeen war a fay fi ñu toll ni yéen kenn ku ne sénégalais bu fi kenn 1 million, plus de 1 million 300 nga war a fay bor.
Un million et quelque la.
Bor bi ñu amee buñ ko bëggee fay ci 18 000 milliards yi, mooy sénégalais bu ne ñun ñii nga xam ne amuñu 200 300 fond de Pël Fuuta la ñu laal ndékki door a def émission. Nee nañ fi ñu toll nii man Daouda Djigal war naa génnee 1 million 300 war koo fay.
Fu ma koy jëlee?
Fan laa koy jëlee?
Xalaatu.
Lii la ñu Macky bàyyil te bu ca yemoon mu neex. Rapport bi dane maanaam bu ñu xoolee dëgg-dëgg UEMOA fam la wax nga war a yem ca 70% la. Góor gi andil ma photom, andil leen ma photo Ousmane Sonko bu ca gën a rafet nag ma gën a bëgg.
Waaye doo leen andi photo Ousmane. Andi leen photo sang bi waa ji. Waaw kay, te bi ngeen andee baax. Góor gi ne leen woon seen cuune, seen ñàkk jub moo tax sénégalais dinañ souffrir et que les sénégalais dinañ souffrir. Ñu ne ko waxoo dëgg. Góor gi ne leen ay jamono da ngeen tàmbalee di falsifier li nga xam ne moo di bor yi. Mooy seul nit koo xam ne ca Assemblée nationale ku fa doon toog di wax waxi réew mi, wàllum finance ak wàllum budget. Waaye waa ji nekkate la mu bëggoon li feeñ tey lañ bëggul woon mu am. Ay tappalekat ci réew mii ak ñoo xam ne ñàkk wax dëgg lañ doon wax waa ji lan moo tax nga génn ne Sénégal kat dafa ndóol, leb nañ. Ñu ne leen tappalekat yi lan ngeen ci jublu? Ñu ne dëgg la, waaye Ousmane Sonko dëgg bi muy wax waru koo wax. Ñu ne leen yéen koo leen bëgg mooy Amadou Ba. Ñu ne leen bu Amadou ñëwee lan ngeen ca bëgg mooy dañuy jóge 99% ci wàllum bor, waaye dañu dem 100%. Ñu ne leen yéen lan ngeen bëgg? Ñu ne leen kii bu leen ko andi. Ñu ne leen loo leen bëgg? Ñu ne yow sa kër, suñu kër, sama kër baay, kër yépp la ñuy jàpp jaay. Mooy Amadou Ba teg ko fi, mooy jàppal ne 313 moomatoo ko. Waa ji xam nga fan la ñu jëlee bor gi ñu doon nëbb, buñ ko bàyyi woon mu dem, la dal Grèce moo ñuy dal.
Situation.
Tappalekat yi, ñàkk waxkatu dëgg yi toog ci réew mi yëkkati ay kàddu ne li mu wax waru ko woon wax, naam dëgg la, ndaxte à l'extérieur FMI ñu bari dootuñu wóolooti Sénégal.
Bailleur de fonds yi.
Bailleur de fonds yi dootuñu leble, parce que ñoom nee neen nañu fen askan wi, nañu tappale, nañu manipuler li nga xam ne moo di chiffres yi ngir mën a bor boobu di jóge ci li nga xam ne moo di 1 million 300 yi ñu war a fay. Waaye ñii bu ñu leen fi bàyyi woon, bu fi Amadou toogee kenn ku nekk 5 millions ngay fay, te fonctionnaire liggéey na fi ba dee mënul am 1 million yu mu dajale. Léegi nag waa FMI xam nga lu ñu wax waa ji, gor gi, ndiis mu njool mi, mu jaddit bi, le prophète ki nga xam ne moom day xam lu xewagul te bam ñuy wax tey dégguñu ko. FMI dane ko Ousmane Sonko ñoo ngi lay jaajëfal ndax di ab gor nga, ab waxkatu dëgg nga. Mu ne ndaam réew moomu ndóol na, mu ne ndaam réew moomu suux na, waaye mu ne leen encore une fois dañuy fas yéene taxaw jàppale leen. Ñu ne lan moo tax FMI fas yéene jàppale Sénégal? Parce que yéen ay gor ngeen, andi ngeen ay kàddu dëgg. Maanaam la ñu doon wax la taxawaayu Ousmane Sonko ba mu tàmbalee askan wala tax ñu àndal ko, lan moo tax heure bu ñu demee votel ko mooy benn kàddu la leen ma sax, mooy kàddum dëgg. Kàddum dëgg googee naam li ñu doon woowee homme d'état, ce qu'on appelle homme d'état, fonctionnaire wala ku am expérience, mooy kuy fen, di trian, di nëbb ay chiffres, di lubal alal, maanaam alalu askan. Nekkate yoo loolu du homme d'état. Si tu cherches un homme d'état, jàppal waa ji mooy ki bëgg réew mi, mooy ki xeex réew mi, mooy ki lubalul alalu askan wi, mooy ki nga xam ne tey naam metti na, naam amoon na yéene defar, naam duggal nañ ko ci kàmb goo xam ne bu duggee daa war a pëtax, mu ne leen même bu may pëtax nañu àndandoo ma wax leen li nga xam ne moo di dëgg. Biisu nag boo ca jógee dinaa ñëw ci jàngat bi nga àndil ma keneen. Baye Bass, Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Amit boo ma àndalee kii Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba pare, buñ ko àndee ba pare ñu door a dugg suñu jàngat. Andi leen ñu Bassirou Diomaye Diakhar Faye, maanaam ku dul tappale di wax dëgg, boo gisee ne danga naa ne na ngi nii. Ana Baye Bass yéen, l'enfant chéri de Ndiaga Niang. Amet, maanaam dañu naan ku la dig ndékki, ku la jox ndékki,
Bu la diggee reer, bu la duggee añ.
Waaw.
War nga mën a toog xaar ko wala war nga koo gëm.
Maanaam si gàttal Amet, Bu ñuy dem ba amaat yaakaar toog ci réew mi di dund li fi Macky Sall ba waa ji la. Dans les normes, le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waa ji li mu fekk ci réew mi warul mën a doxal réew mi 2 weer.
Fay salaire sax.
Macky dafay jóge, mu ne leen duma leen bawee noonu, dinaa leen dugal kàmb yoo xam ne boo leen ñëwee di ngeen ne ay homme d'état la. Ndax lan? Macky dañu mës a gëmloo ne la ngay wax ca wàllum politique ak boo toogee la ngay def wuti na. Le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, malgré bor bi mu fi fekk, malgré réew mi fi ñu ko yóbbu, waa ji réussir na fay bor yi, waa ji réussir na fay bourse yi, waa ji réussir na téye réew mi mu stable pendant 9 mois. Mais Ahmed, kii ak lim fi fekk yépp, baykat yi nga xam ne yoroloon nañ leen, ñi nga xam ne ñoo doon joxe semence ak yooyu, nguur gi réussir na ba fay leen xaaj bi. Kii moo réussir encore une fois jox semence ñi nga xam ne moo di baykat yi, moo leen jox engrais. Malgré lim fi fekk yépp, Ahmed, kii moo réussir tey ànd ak Jean Michel Sène ñu tàmbale di taal ay làmp, et ñii ñoo réussir encore une fois di ndox bi di ball. Ahmed, kii réew mi mu fi fekk, bu ko Sénégalais bëggee buñ ko bëggule, warul woon yor réew mi semaine. Boo leen amee dëkk bi dafa jomaay, ngeen sant. Bu fi jomaay ñëwul woon ñu torox. Ku leen wax ne dëkk bi dafa jomaay, wax leen alhamdulilah, parce que c'est grâce ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, encore une fois, pendant 9 mois ñu mën a téye li nga xam ne moo di réew mi. Yàlla na leen Yàlla taxaw, sàmm leen, aar leen. Foo leen jub Yàlla na fa jub. Ma yéen wala damay xool démb sama yaay, xool ko, xool ko bu baax a baax, maanaam ma gën a am fierté sama yaay. Xam nga lu tax, Ahmed? Sama yaay nekkul woon complice ci mbir mi. Ba heure vote jotee, dem na vote ji. Boo duggee ca porte këram, booy tijji, ñoom fa ñu dëkk, suñu kër, boo tijjee ca porte ba, bu la neexee na nga dëkkal ma fu la neex, waaye sama ñoom yaay fi ñu dëkk, porte bi boo ko tijjee, Sonko moo naan la salaamaaleykum. Maanaam suñu porte ñoom fi ñu dëkkee, boo tijjee rek Sonko danaa la bonjour, bu nekkee ngoon mu ne la bonsoir, bu nekkee da ngay tëddi mu ne la bonne nuit wala have a good night. C'est juste encore une fois pour ma wax la ne mention spéciale à tous les Sénégalais yi jël seen responsabilité ba Macky Sall jóge fi. Léegi nag ñu door a ñëw suñu jàngat.
Jërëjëf. Yal na Yàlla taxaw mboolem ku taxaw ngir teg yoon réew mi ci yoon, surtout ci situation yii ak charge yi nga xam te ne yépp tegu na ci seen kaw. Daaw da daanaka laaj ba moom xam nga ko sax yow, lii noo ko mën a qualifier ak ban jàngat nga ci mën a def surtout. Waaye li ñëpp di laajte mooy naka lañ mën a def ba rétablir li nga xam ne moo di situation bii ak lan moo ci war a mën a doon liggéeyu justice ci li nga xam te ne moom moo di ci différentes révélations yi ñu gis ci biir rapport bi. Laata ñuy ñëw nag ci yeneen i réaction yi.
Après question bi nga may laaj, wuyu ma, liggéey bi ma la bëgg a def loo day metti, dama ko waroon waxtaanee ak yow. Waa ji nan Amnesty.
Bu Jaañ.
Kii nekk Amnesty.
Amnesty International.
Société civile bi laay woo tey.
Ah, Seydi.
Seydi Gassama. Ngalawaay, génn leen ngeen def point de presse, ngeen wax ne ñi fi nekkoon ay sàcc lañ. Te it ngeen taxaw def point de presse ne état wu Sénégal bi encore une fois tëj ñi fi nekkoon. Yaana Mariana Afe Thiato Aliou Sané woo, génn leen ngeen def point de presse encore une fois, ngeen wax ne li fi nekk di xew scandale la, te ngeen wax ne doo leen may état wu Sénégal dara. Ñi fi nekkoon luubal alalu askan wi, nañ def le tout, nañu def le tout ba ñooñu génnee alalu askan wi. Paa ba Africa Jom Center.
Waaw, Alioune Tine.
Alioune Tine.
Jërëjëf Bijou.
Nga la waay, génnal nga def point de presse, nga taxaw ne li fi xew scandale la, te doo leen may état bu Sénégal dara, na justice def li nga xam ne moo di liggéeyam.
Xurum xàq wala xurum nelaw. Karim ngalawaay nag, Karim yaa xayti bii cessez-le-feu. Am na xeex bu gën a yitteel la ngay dund, ma koy dund, keneen di ko dund, ñi fi jóge la. Ngalawaay, encore une fois, génnal nga def point de presse ne li fi xew lu doy waar et que l'État du Sénégal wala ñi fi nekk di justice um Sénégal na def li nga xam ne moo di liggéeyam. Ko desaat paa bii di ñuulal.
Ah déet, ñuulal mel.
Mooy seen jantal bi.
Mbaa du ONG 3D.
Xam nga mun Njaay Siise laay wax. Ngalawaay nag, mun Njaay bii ñoo la ko ñaan encore une fois, mun Njaay Siise, encore une fois, génn leen ngeen def point de presse ne li fi xew scandale mënu koo gën a rëy. Ngeen xamal Sénégalais encore une fois, nguur gi fi toog warul mën a téye réew mi sax 2 semaines, parce que li mu fi fekk dafa metti. Et ngeen ànd ak seen aqulaay tàlla taxaw def point de presse, ngeen ne fas yéene ngeen jàppale wala taxaw état wu Sénégal wala justice um Sénégal ba ñi nga xam ne ñoo jëloon alalu askan wi ñu goxi ko.
Opposition.
Ah.
Opposition.
Ñuy opposition.
Ah, xanaa ñoom Bougane ak
Kan bu fi génnaatee wax kooku moo fi génnoon ne Ousmane li mu wax amul.
Ah, pourtant tey am na ñu xëy naan moom moo njëkkoon a alerté.
Ñooñu dañoo ay def lañu.
Ci falsification.
Dañoo wérul. Maanaam c'est juste rek pour ma wax la ne encore une fois Ahmed Fala koy Loolu yëpp ay torsion la, du journal.
bind tey.
État bi reconnaître leen, yaa leen gën a sax crédible. Yow askan wi bàyyi nañ la xel. Ñooñu état reconnaître leen, askan wi jox ñu leen cër. Boo leen waxee yaa tooñ sa bopp. Te man bu ma dugal ci caaxaan, Ahmed, s'il te plaît, dama la ko ñaan. Ñii ma tudd nii mooy société civile bii, société civile bi. Leneen loo leen fi génn wax ay tappale, ay tappale la. Fii boo leen fi génnee naan tu sais que c'est-à-dire l'État du Sénégal, hey, nañu jox cër. Ah, sincèrement, bu nekkee ne ay bëgg réew mi rek lañ, nañu génne def point de presse wax dëgg. Keneen ku ko deful da ngay tappale. Léegi nag ma door laa bàyyi nga poser ces questions.
Jërëjëf. Kon ku si nekk war nga si mën a béy sa waar ci situation bile, que ça soit société civile o, que ça soit opposition o, que ça soit neutre yeeg ñoom ñëpp, ku si nekk war nga si mën a béy sa waar ngir ñu mën a Indiwaat situation.
Waaw. Fatou Fatou Diallo lum mii wuy ma après ñu door a lijjanti kaa boobu moo ngi koy laajte boobu ak tey. Fatou bii jigal boobu demba dara maan la siriñ ca Cees ak Wakaam la. Après ñu lijjanti ko après. Ok, am na benn numéro bu jàll foofu, dinañ la jox sama numéro, jox leen.